وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw, kon ñu jàll rek ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, mi nga xam ne moo yor kaddu njabootu Cheikh Abdou Karim ci ndigalul ay kilifaam, ci sëriñ Abo mi nga xam ne mooy xalifa bi. Ñu jàll ci moom. Moom nag, xam naa liñ koy gën a laaj mooy li jëm ci wàllum bis bi, lan mooy sabab bi dëgg-dëgg ak liggéey bi. Bu loola jàllee, ñu laaj ko ci jëmmi borom bis bi muy Cheikh Abdou Karim Touré ak dundam, lu mu ñu ci mën a tënkal rek mu indil ñoo ko ci ab tënk.
Ok, waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Omar jëwrin, noo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax te di la siyaare bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mu yàggal sa taxawaay, nga yàgg noo jiite. Ñu di la jox suñu nuyoo ak suñu ziar ci kilifa kër gi di Cheikh Abou Bakrin, di ñaan moom itam suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool, ba ni ko sëñ Omar waxee rek, liggéey bi nga xamante ni dénk nañ ko ko, mu yàgg ñu koo jiite te yóbbu ko fu kawe njortu ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Abdoul Karim Touré. Jërëjëf. Tey nuyu bokki taalibe yi fi teew yëpp ak soppe yi ak wëlëre yi ñëpp, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar bu baax a baax ci bés bi. Jërëjëf sëñ Mor. Waaw, bés bi day moo daan moo ñu joxoon ndigal li. Ndigal li nag mooy maam jaara yi nga xamante ne nii dañoo nekk Poroxaan, di ay tuut tànk, di jàng alxuraanul karim, téereb suñ borom bi, ñu di leen yar foofa yarub diine, di def ci ñoom melokaan yi nga xam ne moom la ab jullit war a meloo, rawatina melokaan wi nga xam ne moom la ab taalibe murid war a meloo. Ñu tàggat leen ca loolee. Maam jaara yooyu day ñooy def boo xamante ni vacances jot na, sëriñ bi yewi leen, ñaanal leen, maanaam ñu dem seeni kër yi wayjur defe ji fa vacances yi. Suñ demee nag ba nga xam ne vacances jeex na ba école war a ubbi, ñoom ñëpp dañuy daje fii fi Touba ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Touba. Su ko defee sëriñ bi ñaanal leen, ñu door a delluwaat Poroxaan ca daara ja. Léegi nag bu ñu dikkee nag, kon mel na ne am na xéewal yoo xam ne moom la ñu war a xéewloo. Bu ñu xéewloo ba ngoon, ñu door a dugg ci biis yi wutali Poroxaan. Xéewal yooyee nag la njabootu Cheikh Abdou Karim Touré jot ndigal ci ne nañ leen koy fàggul. Ni ko sëñ Omar jëwrin waxee, jamono jooju sëriñ Cheikh Touré moo fi nekkoon, doonoon xalifa kër Cheikh Abdoul Karim. Ñu joxoon ko ndigalal mu jiite liggéey boobu, nga xam ne bu bis bi jotee dañuy soññ ñëpp, bokk yeeg taalibe yeeg soppe yeeg wëlëre yeeg yëpp, ñu ñëw taxawee bis bi, defin ko defin wu mucc mucc ayib. Su ko defee suñu doo defaree xéewal yi ba noppi, mbooloo mi yanu bool yi dem kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha jébbale ji liggéey bi. Suñ demee nag ba teg ko ci loxaam, ñun foofa la suñu wàll ji yem ca loola. Jëwriñ ne ña nga fa ca kër ga goo xam ne moom la ñuy fabaat tegaat ko ci loxol jëwriñ jooje muy sëñ Daam Surong. Su ko defee kooku moo yor waañu kër sëñ Basiiru ci ban nañ koo waxee noonu. Bu ko defee kooku moom liggéey ba moo koy wéyal, dana le ko na nga xam ne noonu la war a mën a amee. Su ko defee dong yi daal di xéewlu bu baax. Suñu xéewloo ba noppi nag, buñ julee tàkkusaan bii si jël leen daal di leen yóbbu Poroxaan, ñu dellu ca daara ya, ca liggéey ba nga xam ne moom la ñu nekk, te mooy jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di def ay formation yi nga xam ne moom lañ leen di defloo ngir mu mën a des ñoom bu ëllëgee. Lii day sëñ Mor kon mooy sababu bis bi, mooy sababu liggéey bii nga xam ne waa Khidma 28 ci lañ ñu fekk. Mooy lii rek mooy tënk gi ci leeral gi daal, lii mooy tënk ci gàttal.
Kon kay jërëjëf. Waaw kay, loolu leer na naa ñu sëñ bi. Kon ñu jàll ci ki nga xam ne nag moom lañ sant liggéey bi muy Cheikh Abdoul mën a tënkal laa nga tënkal ñu ko ba ci ki nga xam ne moo digal ndigal li njabootu Cheikh Abdoul Karim muy Cheikh Mouhamadou Bassir te mu jaaroon sëñ Moussa Bassirou.
Waaw kay sëñ Mor, jërëjëf. Waaw, diggante Cheikh Abdoul Karim day ak ku tedd ki ci wàllu bokk gi, loolu de am nañ ci luñ mën a wax, ndax wax nañ ne Cheikh Abdoul Karim bi mu ñëwee ci ku baax ki di jébbalu ci moom, sëriñ bi lim ko njëkk a laaj mooy: Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne ana maag yow lu ñu bokk? Ne Sëñ Abdou Karim ne ma ne ko Mbàkke, yow bokkoo kenn dara.
Ne Sëñ Tuubaa ne ma ndaxam sax saahir si taxoon may laaj, saahir si moo taxoon may laaj. Ne Sëñ Abdou Karim ne ko Mbàkke, bu dee ci wàllu saahir nag ay bokk lañu, ndax Ahmadou Soxna Bousso la ak Saïd Soxna Bousso. Ahmadou moo jur maam Astawaalo, maam Astawaalo jur maam Jaara, maam Jaara jur maam Borom Touba. Saïd nag moo jur Absa, Absa jur Aminta, Aminta jur Maram, Maram jur Sëñ Abdou Karim Touré. Kon bu Ahmadou taxawee nii, Saïd taxawee nii, nga tàmbalee ci Ahmadou ñëw ci Serigne Touba, tàmbalee ci Saïd ñëw ci Cheikh Abdou Karim, te Ahmadou mii ak Saïd mii ñoo bokk ndey ak baay. Ba mu waxee loola, Sëñ Touba ne Cheikh Abdou Karim: kon xam nga ne Abdou ay bokk lañu ci saahir. Sëñ Abdou Karim ne ko waaw Mbàkke, bu dee saahir nangu naan ay bokk la, ndax suñ ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, muy Ahmadou Soxna Bousso ak Saïd Soxna Bousso. Sëriñ bi ne ko Abdou, fii li fi nekk ak bokk da ko fee jëlegut, su ko fi ak bokk doon jëlee kenn du la fi ëppale dara, waaye li ma yor ak taalibe rek moo ciy tax a jot. Sëñ Abdou Karim daal di jaay bokk googee, jënd ko ak taalibe, jaayanteeg Sëriñ Touba, nekk ci loxol Sëriñ Touba. Sëriñ bi téyeloon ko boppam it diir bu yàgg boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko namoon a téye diir bu toll noonu, ndax liggéeyaloon na ko lu toll ci 13 at ak 6 weer. Te wax na ne mosuma ko fee liggéeyal lu dul ne damaa amee njàpp mu tooy, waxtu tamit mosuma fee faat. Kooku mooy borom daara ji nga xamante ni moom lañ jox liggéey bii nii. Liggéeyal na ko 13 at ak 6 weer ci nekk laxasaay ci daara Sëriñ Touba. Waaye taxul nag waxuñu ne foofu la yem ak moom ci liggéey. Ba ko sëriñ bi ñaanalee tamit daa wéyal ab liggéeyam ba Yàlla dogal bi ko tedd ki ñibbee aljanna, mu yeesal loola ci Cheikh Modou Bassir mii nga wax nii. Loolu moo ñu desloo ci kër Sëriñ Bassirou, ndax moom wax na ne Sëriñ Touba ko junjoon ci ay wax, ndax daana junji da koo junjoon ne ko Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne ko loo dina yàgg-yàgg mbëtt ca mbëtt, bar ca bar. Mais bi nga xamante ni Yàlla dogal na nag ku tedd ki génn jamono, ma xam ne kon joxonoon na ma sëñ Basiru, ndax bokk lañu, ay bokk lañu. Moo tax mu ne ma woon lu yàgg-yàgg mbëtt ca mbëtt, bar ca bar. Kon ma xam sama bopp dikk ci sëriñ Basiru ngir ne am naa ak moom jegeñoo lool ci wàllu bokk, te kon sëñ bi joxoñoon nag junjoon, looloo tax ma ñëw ci kër sëñ Basiru. Ba sëñ Abdou Karim làqoo tamit, njabootu sëñ Abdou Karim gépp bootu ci bi kër sëñ Basiru, ñoom itam fas yéene fee nekk nag sëñ Abdou Karim nekke woon ci taxawaay, ci rafetal, ci taalibe. Loolu mooy li nga xamante ni mën nañ koo tënk ci wet googu tamit ba tey, sëriñ Mor.
Baax na kon sëñ Cheikh, waaw kay, jërëjëf. Kàddu yi am na solo lool, tënku na bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di la ñaanal bu baax a baax sa taxawaay ci kër Cheikh Abdoul Karim it. Ñëpp seere nañ ko, taxawaay bu am solo la boo xam ne si ñëpp gërëm nañ ko. Ñu ngi sant bu baax a baax, di la ñaanal loola yàgg, nga yàgg a topp sa waajur yi ak ni nga leen di taxawoo, nga yàgg leen a taxawoo ci daraja Cheikh Abdoul Karim. Kon sant nañ bu baax a baax, kàddu yi leer na nañ, tënku na, jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani.